Am problème ak sama borom kër. Maanaam moom ñu doon sëy 2017 laa sëy ak moom, jour appel Layène, le 27 avril la ma takk.
Appel Laayeen lum ci Laayeen nga xanaa?
Duma Laayeen, mais jour boobu la ma dafa tombé mu takk ma.
Dafa tombeek moom rek.
Léegi mu takk ma 2 ans, man ak moom ñu doog am doom, doom bu góor. Ci biir 2 ans yi yëpp utulu ma néeg, maa ngi sama biir néeg yaay nekk ak moom.
Ah moom.
Léegi nag mu ñu war ko génnee foofu. Bañ ko waree génnee foofu noonu, ilee moom wax ma, waxuma dara. Huissier ñëw fi ne ma signé, ma ne ko du ma signé, du ma xam lu may signé, kon du ma signé.
Yaa ngi moom yéen a dëkkoon foofu ci biir kër promoteur?
Kër promoteur boobu.
Fa ngeen dëkkoon yéen ñaar?
Dëkkuma foofu noonu, néegam la woon. Ndeke dafa am ñaari jabar. Ba mu may takk daf moom laa expliqué, ba mu may takk ilee mu ne ma dama am jabar, waxuma dama am jabar. Moom am 5 fan la may doog wax dama am jabar.
Ah, yow pour yow aawa nga fekk ñaareel nga.
Ñaareel laa. Sama mag bu jigéen boobu kon ndeg bàyyi ne ma muñal, kon ko dugg nga ci muñal, ma bàyyi.
Te après 5 jours de mariage la vérité bi éclaté.
Waaw kay, sama mag bi ne ma muñal, bul wax sama yaay, ndax kon ko damaa njëkkoon dugg ci sëy, ndax man ma am sama doom ko jooy ba sama papa génn ci àdduna. Sama doom boobu mi ngi ak man.
Dañ la trompé wala dañ la violé?
Dañ ma violé woon, boobu maa ngi am 15 ans.
Dañ la violé woon yow?
Dañ ma violé woon. Waaw, loolu metti ma, sama papa di ko jooy ba génn àdduna. Après xam naa ko, xam naa ko bu baax.
Mais xam nga ki la violé?
Mu bañoon doom.
Léegi foo mujjee ak moom?
Kooku fu ma mujjee ak moom, dafa bañoon doom bi. Après mu ñëw ne moom dem ba ñu war a tudd xale bi juddu nduróog seen waa kër, mu ne moom moo jur doom ji. Sama papa ñu ne dañ ko dora.
Mais toppewu leen ko dara ci viol?
Sama papa def na nañ bàyyi, ndax ñun du ñu def dara nit daal, nañ bàyyi noonu. Ci boobu noonu ma am fi jëkkër, sama turno papa takk ma, ñu may ma ko, ma sëy ak moom, ma sëy fa sëy bu metti, yaayam fatt ma foofu ak papaam ba ma génn ci sëy boobu noonu. Ma toog 7 ans doog a daje.
Am nga ca doom boobu?
Am naa ci doom bu jigéen, xanaa muy ñaari doom. Ma sëy ak waa ji, day ak moom, génn ak moom 6 mois, mu wax ma wax yi wóor, ma sëy ak moom. Ma ne ko nag laajuma la dara, ku ma yor te Yàlla rek tax rek laa bëgg, yor sama njaboot. Comme que maa ngi ñaari doomi jigéen, Yàlla moo def fu ma dem di ut liggéey nag kenn du ma jox liggéey, ndax fu ma dugg ñu ne ma dangay nangu jëkkëru jàmbur.
Ah, macha Allah, da nga jongo ma nag.
Fu ma dem ñu ne ma duñ ma jël. Mantulaay, sama yaay jumbo kaan lay jaay, bu xëyee jox ma, ma jox samay doom. Damay takk oma nag di jaay, ndax bugguma def lu neexul Yàlla. Damay dugg ci dëkk bi pour ut liggéey, du ma am liggéey nag kenn du ma jël. Te samay doom man maa leen war a jox, ndax seen papa yi ñàkkuñu, mais duñ ma jox. Ma jor samay doom téye leen te Yàlla rek tax. Tey nag mantu dina metti loolu nag li tax ma ñëw fi, ndax nit ku yor ñaari doomi jigéen, sa doom yaakaar ci yow, tey nga sëy nit ki ngeen tàggoo, nit ki ne duma la bàyyi noonu, day yomb.
Da ngeen tàggoo yaak waaju mujj ji?
Waaw, dañoo tàggoo.
Ah, 5 jours mariage ngeen am wala?
Ba ñu amee 5 jours mariage, man ak moom sëy nañ fi 2 ans. Dama continuer après ak moom.
Donte génne nañ ko kër ga, yéen a ngi doon sëy.
Ab bañ ko génnee kër ga, dama continuer di sëy ak moom, mais daf ma nëbbu loolu daal. Moom laa lay expliqué, daf ma nëbbu loolu te waru moon nëbbu loolu. Moom tam mu jël bagage am yóbbu ko kër aawam Pikine. Ci kër aawam boobu noonu mu nekk, aawam boobu tam kër yaayam papaam la nekk foofu Pikine. Waa ji moom daal day takk jabar, fas yéenewul yor benn jigéen. Aawam boobu mi ngi Pikine, kër wa aaw bi la ne nekk, man tamit sama kër yaay.
Ah, ku mu ay daal da lay fekk sa kër parent.
Man tam ma bañ loolu, ma ne ko kon ko sama yaay dafa génn néegam 2 ans, jox ma ko ma tëdd, jox ma ko ma tëdd, suñu saal bi mi ngi senn, léegi dafa jot nga uti néeg.
Génn nekk 2 ans mooy lan? Yow sa néeg yaay ngeen doon fanaan yaak moom?
Moom sama néegi yaay, sama kaw loolu yaay laa doon fanaan moom 2 ans.
Mu nangu loolu moom?
Moom mu nangu ko.
Sa yaay di fanaan fan?
Sama yaay di fanaan ci saal ba, di lal basang foofu ak samay ñaari doom yi di fanaan foofu ci saal bi.
Ah, ndax bëgg nga sëy rek.
Ndax sama yaay tamit nee na moom sama papa da doon defal loolu ay nit, xëy na man tamit comme que sama bëgg-bëgg la, mu jàppale ma ci loolu. Léegi nag waa ji moo doon nekk gor, téye ma ci loolu, wala mu utal ma nekk. Waa ji ne ma du ma la utal nekk, vocal yaa ngi ma yor.
Parce que sa yaay mënatul fanaan ci saal bi.
Waaw, parce que saal day seen kenn raax ko. Sama yaay nekk kon loolu.
Ardoise la daal.
Du ardoise, mais dañ ko kuule, mais kenn raaxul ci biir bi, parce que ñun amuñu doole. Comprendre nga? Léegi waaw, léegi kon dama war a jox sama yaay néegam, mu wuti néeg.
Donc sa yaay xale yi mënatuñu fanaan foofu.
Mu ne xëy na man dama ko bëgg tromper, dama ko bëgg toroxal moo tax. Léegi nag moom balaa man ma koy toroxal, moom kenn du ko bàyyi noonu, kenn du ko waree noonu, day yomb.
Yow da nga ko ñaan bara wala da nga ko util néeg?
Dama ko ne util néeg, mu bañ. Man ko kon ko mënoo maa yor, nga may ma sama baat, ndax tam xarit du ma jox. Tam xarit bi passé yépp mu ngi man du ma jox. Su ma ko laajee mu ne ma xaaral ba tam xarit ba jaar. Sama biir waa kër laa nekk, ñi ma toggal sama jabari mag lañ. Mu war ma jox te jot, mu war ma jox ginaar korite. Xanaa lu mu dee dee, même bu dee benn ginaar nga jox ko sa jabar ni ko togg ko seen waa kër, loolu day tax say waa kër dañ lay respecté.
Mais du ma jox ginaaru korité, dama koy muñ. Tabaski daal laa xam ne dina mën a ñëw dem tabaski sama kër yaay, mu jënd xaram ñu dem, sama yaay jox ma defar sama bopp, defar sama yaram dem, ndax sama yaay moom danaan sama doom lépp lu ngeen bëgg ma bëgg leen, sëy leen te Yàlla rek tax. Mais sama jëkkër laaju ba may takk 3000 la ma joxoon. Mais xam nga lu tax tey ma ñëw fi? Dafa am lu ma metti.
Am ngeen doom yéen ñaar ba pare?
Benn doom bu góor, doom bu góor baa ngi ci biti.
Ñaata at la am?
9 mois la am, 8 bii la, 8 bii di ñëw lay am 9 mois.
9 mois kese la amagum.
9 mois la am. Mu tourné sama bopp.
Kan moo tudd sa bopp?
Sama jëkkër bi ma tàggool.
Ah, kañ ngeen tàggoo ba pare?
Le 24 bële passé.
Le 24 septembre.
Avant septembre, août lañ tàggoo. Mais ci biir tàggoo boobu noonu ñu tàggoo, avant ñuy tàggoo si laa tàggoo sama sago. Avant ñuy tàggoo daf si guddi gi, guddi googu ma may baat, boobu laa tàggoo sama sago. Avant may baat tàggoo na ak sama sago.
Ci utali ma néeg mbaa nga may ma sama baat rek.
Loolu rek yépp a ngi sama téléphone. Si la ma def loolu. Fu ma dem toog ñu ma sa jëkkër moo la liggéey ba nga dof naawtal la. Ñetti ñu ma dem ñëpp loolu lañ ma wax. Seetkat yi ma dem ñëpp loolu lañ ma wax.
Tàqali ko sago bi nu mu feeñee ci yow déjà?
Maanaam dama jékki-jékki rek génn sama kër ne yaay doo teg ataaya ñu naan. Sama yaay ne ma ataaya tey doom yor ma xaay xaaral ma jaay. Man ko kon maa ngi toog si biir, ma génn ñëw toog. Ma jékki-jékki, man mosuma dem te duma ànd xale, ma jékki-jékki rek génn dem. Sama yaay ne ma fan nga jëm? Man ko maa ngi ñëw. Ma dem toog côté jàkka ji, côté jàkka unité 3. Ma daa dem def sama loxo yi nii, pare ma yuuxu du jooy. Ay xale góor ñoo ma indi suñu kër. Ba ma ñëwee ma toog si bundu kër ga, ma dugg suñu biir kër toog sama ko photo yaay di jooy. Sama yaay ni ma lan la looy jooy? Munuma wax. Sama yaay nee na man si ni ma doon def man munuma xam, parce que soo tàggee sa bopp sax doo xam looy def. Ni ma doon expliqué man laay wax de. Sama yaay ni mu laaj ma nee na lan la, man xaw ma lu may wax. Ñu defal ma nee na benn garab rek ma daal di daanu. Fuñ ku ma njëkk woo mu ne kii su tisbaar jotoon duñ ko def dootoo leen ko jàpp. Waaw, parce que dañ koo naawtal dofloo ko.
Mais naawtal bi jotoo dem.
Jotuma dem. Léegi nag ñu am benn paa bu ñu ma yóbbu woon, paa bi am lu ma def ne man dinaa toog, ne sama yaay man dinaa toog, mais dina ko def. Sama yaay def na lépp, mais problème maanaam feneen fu mu mujj dem dañ ma soloon yaram. Photo yaay Feebar bi photo yaay ngi ma yor, dañ ma sol yaram ba pare woon la ko.
Ci feebar bi.
Paa boobu nii ma soo fajuwul say doom dinañ la ñàkk mantulaay. Tey sama doomi jigéen man lañ yaakaar. Seen ouverture école bi paase inscrire ma, dama dem négocier ci sama feebar bi ñu bàyyi la ñu jàng. Seen fermeture yi dara matagul te man lañ yaakaar, man maay seen yaay, suba danoo war a taxaw fu seen ay morom taxaw.
Mais yow looy sentir sa bopp, da nga sentir ni kilinul, maanaam nekko ak sa sago?
Sama bopp bi fi mu ne nii day def lu dara jarul guddi gi. Des fois nii damay wax sama bopp day jaxasoo. Ki mu fi yabal nii damay wax ak moom sax, après sama jabar mag mooy déglu ni ma yow ay waxu leneen ngay wax, yow looy wax nii du ma xam, du ma xam.
Parce que da nga jaxasoo, nga baal ma ci kàddu gi, daf la dofloo moom waaja.
Waaw, loolu la ma def.
Te moom nangu na ko, reconnaître na ni moo la def dara parce que bëggul keneen jariñoo ko.
Parce que wax nañ ko ko, ay magam wax nañ ko ko, mais ñoom tamit xëy na nuñ ko ko waxee ñoom jàpp nañ ne moom waa ji defuma dara. Après ma dem police golf porté ko plainte, waa police golf ne ko soo defee nga dindi wax.
Mais yow bu waxee yow lu mu lay wax?
Waa ji soo waxee la may wax, bul dem, bul dem sëriñ, demal ci hôpital ñu faj la ndax wéroo.
Moom moo la def dara pour nga tàqali ko sa sago.
Dëkk bi mu demoon de ba wax ko sama mag bu jigéen, mi ngi fi sama téléphone, ni ko dafa am ay liggéey yu may def foofu, benn paa bu muy liggéeyal ay bagage. Am na lu mu ci waxoon nag moom ne ko dëkk ba mu la am lu mu doon def foofu di suul, mais man fépp fu ma dem ñu ne ma dëkk bu mu demoon la def armeel yooyu suul fa lii moo tax nga tàggu sa sogo. Léegi nag man ñëw ma fi kon ko ma am tàggoo nañ te Yàlla rek tax bàyyante nañ, dama fi ñëw di ut ndimbal, ku ma dimbali ba mu faj ma ba ma wér. Am na paa yi ma duggante, mais xaalis bi ñu may laaj awuma ko ndax sama yaay amul doole. Sama benn mag bu góor moom laa am, am naa ay mag ñeneen ñi amuñu doole, benn mag bu góor laa am bu xaw am doole, jabaram dafa feebar, yor ay njaboot yuy jàng.
Donc yow ku la faj rek nga bëgg.
Faj rek laa bëgg te Yàlla tax dimbali ma. Sama doom fii ñu egsi nii amul sax couche agité, amuma sax couche ma couusee sama doom. Comprendre nga? Dañuy wax dëgg te Yàlla tax ma ci sama bopp.